Waaw, jërëjëf sëñ Galas, ndax mel na ni leenu def waxtu xëj na du dellu siwaat ci man. Waaye bala may ñëw sa laaj bi rek, sëñ Abdou Samad dafa wax lu am solo ci borom Daaru Muxti fi mu tegoon Serigne Touba. Magalug Daaru Muxti 1986, ci cérémonie officielle ba, sëñ Abdou Khoudoss daan def at mu jot ci màggal gi buy waxtaan ak mbooloo mi, daf naan leen wax ci sa waajur de dafa bokkul ci ak nite, waaye ku woo ay nit ba ñu ñëw nga war leen a wax ci la nga leen di doyee, la nga leen wooyee. Bu ko defee day wax ci borom Daaru Muxti ba noppi dooga wax ak mbooloo mi. Magalu 1986 nag, lii sëñ bi doon wax léegi ci waa Barsàq, Cheikh Abdou Khoudoss dafa wax ni sëriñ bi de bi mu nekkee ci géej gi te yeewi woon dendandoo yi, am na ci kok dañ ko bëggoon a jox borom Daaru Muxti mu gàntal. Nee na ñu wax wax mu gàntal, ñu ni ko sëñ bee ko diggee, ci ndigalu sëñ bi lañ koy def. Nee na borom Daaru Muxti gàntal. Waaye Cheikh Abdou Khoudoss nee na bii sëriñ bi ñibbisee daf ko ni Ceerno, loolee day bu amoon dana am lu rëy lu yàq loo xamante ni kenn dootu ko mën a defar. Waaye gis nga dafa roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nii sëñ Abdou Samad wax ni ku yonent bi dëkkoo woon kenn dootu la dëkkoo. Borom Daaru Muxti keroog bi sëñ bi ñibbisee Tuuba ba ñu noppi ci liggéey ba ba dellu Njaaréem, sëñ Cheikh Fatak Diop nee na daf ma ne ana Cheikh, demal woo sa ndey, muy soxna Fatak Diop, baatub sa ndey nee na la jëfandikoo. Mu dem wax dendandoo yi ngir ñu liggéey. Waaye nag ku ko ci tàmbali dootoo ko bàyyi, ndax ku yonent bi dëkk, ku sëñ bi dëkkoo woon kenn dootu la dëkkoo. Borom Daaru Muxti amoon jikko yoo xamante ni bii yitte woon nañ ko lool. Sëñ Mbàkke Madina daf ni sama maam jooju di borom Daaru Muxti day ay jikko yu rafet rek la am, waaye man bi ma ci gën a neex man sëñ Mbàkke Madina mooy lu sunu borom jëf rek neex na ko. Xamewul woon ku faatu ak ku juddu, loo ko wax mu sant Yàlla. Waaye beneen jikko yi borom Daaru Muxti yi nga xamante ni bii moom la ñu yittewoo lool mooy xam sikkus nit ba noppi dàq ko ko nëbb. Ndax léegi dañuy sosal nit ki di ko waxal jikko yoo xamante ni di ko duural loo xamante ni bii defu ko. Borom Daaru Muxti da daan xam kuy naan am ñollu ba noppi, wala muy jël alali jàmbur li ñuy wax sàcc ba noppi dàq ko ko nëbb. Xam nga ni ku xam sa sikk ba noppi dàq la ko nëbb, yow borom sikk si day du la duural. Kon jikkoo ngi ne joo xamante ni bii Sénégal yitte woon na ko lool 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 fi nu toll. Su ma dellu siwaatee ci gàmmu, dafa am lool Sénégal gépp dañ ko war a xam. Sëñ Abdou Samad wax na ko, sëñ Mahamadan wax na ko, mooy Daaru Muxti ñooy gàmmu 52 gàmmu ci at mi, muy les 52 semaines, ak bu gàmmu ñëwee 3 fan yi ñuy gàmmu. Waaye addina wërngal këpp, Daaru Muxti moo fi am kër gu ñu tabax tudde ko Mawlid, kenn du fa fanaan, màggal fa juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek lañ fay def. Te loolu borom Daaru Muxti ba mu jotee ndigal di ko wéyal ca Mbàkke Kajoor ba ñëw fii, ñu defoon ko néegum ñax, gannaaw bi sëñ Modou Awa Balla tabax ko tabaxu ban, gannaaw bi ñu tabax ko tabaxu, soppi nañ ko ba nii mu mel nii léegi. Kon Mawlid moom Daaru Muxti dong ngay ñëw fekk ko fi. Waaye dafa am lu raw loolu. Sëñ bi wax na ko léegi, bi nga xamante ni sëñ bi dafa jóg dëgmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom Daaru Muxti bayit woowu sëñ bi doon wax léegi ci Muxaddamatul Amda, moom mu jóg dëgmal saxaaba yi. Am na Ababakar, am na Omar, am na Ousmane, am na Aliyu, doog a ñëw ci Abbas, Zubayr, Khalid. Kon noonee la ñooñee la doon tudde ay doomam. Waaye li gën a kiimaan te Sénégal gépp xam war koo xam mooy Mawlid bi ko sëñ Touba digaloon, mu wut kër gu tudde ko Mawlid. Borom Daarul Muxti jël na kenn ci ak njabootam tudde ko gàmmu. Loolu Sénégal dañ ko war a xam.
Borom Daaru Muxti am na ci njabootam kook Mawlid la ko tuddee, mook Serigne Cheikh Khady Mbacké mi doon ñetteelu xalifa borom Daaru Muxti, ñoo bokk soxna Khady Diouf ak borom Daaru Muxti. Mais bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam foofee la mën a yeme tol. Loolu boo ko doon xañtu tey, sëñ Modou ngi nee toog, boo demee ci ëttub sëñ Abbas, am na kenn ci ay sëtam mu ngi ko duppee Mawlidu borom Daaru Muxti moomee bokkoon ak Serigne Cheikh Khady Mbacké. Mais loolu Sénégal dañ ko war a xam. Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg guddi gi mu feeñ ba jël sa njaboot tudde ko kenn, kenn ci sa njaboot tudde ko mawlid, loolu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu la mën a yem. Borom Daaru Muxti foofu la toll woon. Nun nag Cheikh Abdou Khoudous Mbacké dafa daan wax ni jëmm de boo koy wër ba jàpp ci loxom ndeyjooram war na la wóor ni sooyoo. Sooy mooy bu ñuy giir ci ndab, bu donga yi giir, yow mi jëkk a dugal sa loxo fekk ko fa dara, da ngaa sooy. Mu ni nag kuy wër jëmm ba jàpp ci loxom ndeyjooram wóor na la ni sooyoo. Te sëñ borom Daaru Muxti ne sëñ Tuubaa moo ni Ceerno mooy sama loxom ndeyjoor. Borom Daaru Muxti neewul Sëriñ Tuubaa man de yaa ma gënal sama bopp, waaye sëñ Tuubaa moo ni Ceerno maa ko gënal boppam. Sëñ Moussa Ka nee na sëñ bi waxtaan naag sëñ Masamba ca biir waxtaan ma nga naan ko Ceerno de yéem naa ko ngir lu masa am man la ko jox, maa ko gënal boppam, te kum jox du la ñax. Jox di ñax mooy nga jox nit dara ba noppi ñu nit ñëw di sàkko ci yow dara nga naan ko man de man kat la ma yoroon sa jox naa ko sëñ Galas yeddaali di, loolu mooy ñaxtu. Sëñ bi rek moom mi nga xamante ni moom la ñuy bëgg, jëmm ji ñuy bëgg moom moo mën a xam ñu koy bëgg kat moo ko ci gën a bëgg. Moom nag moo ne bu fekkoon bëgg ma paaka la dañ cee rendi Ceerno. Tey li nga doon wax léegi, borom Daaru Muxti rek moo daan wax naan sunu yoon wi mag sëñ Tuubaa. Nee na sëriñ bi bi muy liggéey, bi muy sos yoon wi, moom borom Daaru Muxti la defoon ab maçon buy tabax ba jotutut ca kaw day wut ab raas ca lay yéeg taxaw ca pour mën a tabax ca kaw. Borom Daaru Muxti nee na sëñ bi bi muy tabax yoon wi sama mbagg yi moom la defoon ab raas, ci la ba mu kawee ci la taxaw te musuma ni musuma wonk. Nee na it ba ma koy topp di ko yoral satala gi musuma xalaat ni danaa am ku ma aw ci satala gi. Loolee ko waykat ba wax ni ñoom ñaar ba ñuy ànd muy Sëriñ Tuubaa borom Daaru Muxti, te booba kat kenn xamagul yoonu murit ndax amagul jébbalu it boo xewagul ci daam rek ak borom koso. Mu ni keroog ba daam di dem jihaad, Ceerno la ñëpp daa siyaar, tey nag fu neex waaye mu siyaar ay nan gërëm borom koso. Li sëñ bi wax léegi nii, bi mu toppatoo sëriñ bi ba noppi dafa ñëw Daaru Muxti génnaatu ko. Keroog ba ñu dajalee njaboot gi ak seex si yëpp ba ñu waxee ba noppi, sëñ Issa Diène moo jóg taxaw nii, nun ñi fi daje ñëpp dama leen ni xamal ni Sëriñ Tuubaa bi mu fi nekk moo kàllafoon, moo doon jenn jëmm joj ku mu soxla dalay woo nga ñëw fekk si ko, moo doon jenn jëmm joj ku ko soxla yaay dem fekk si ko waaye du fekki kenn. Sëñ Tuubaa nag gisatuñu ko tey, tey Ceerno mii moo kàllaf. Ceerno tey mooy jëmm joj ku ko soxla da nga koy fekki Daarul Muxti, ku mu soxla daf lay woo nga ñëw fekk si ko Daarul Muxti. Kon mel na ni maa ngi bëgg a guddal ndax romb nañu waxtu te gars yi bu yëfi guddee guddee day du ñu sawar ci seetaan ko, waaye daal defe naa ni lii ñu def tey waxtaane gàmmu ci Daarul Muxti am na solo, am solo goo xamante ni danañu xam ne bu ñu doon classé Daarul Muxti mooy jël numéro 1. Ndax na ko borom Daaru Muxti doon defee gàmmu ga ñu ko digaloon Daarul Manaan keroog ñetti soxi fetal la fa soqi. Waaye dimanche ci guddi de boo ñëwee fii ci penc bi njóor li njóor mooy soxi fetal yu bari, bu soqee rek nga xam ñi fi dëkk ak ñi fi dëkkul. Ñi fi dëkk bu du ñu yëg fetal yi, waaye ku fi dëkkul ku ne bu ñu ne tël rek nga di tiit, man ngay xàmmee ni kii de dafay gàmmu si waaye dëkku fi. Kon daal noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, am mbégte lool ndax yii waxtaane ko du ñàkk ñoo xamante ni bii danañ ci jéem a roy, xamal nañ leen ci itam loo xamante ni bii xamuñu ko woon, te loolo bokk na ci ni borom Daaru Muxti bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg weer wi mu feeñ, bëgg bis bi mu feeñ.
Tax na mu jël doomam tudde ko Mawlid, maanaam tudde ko gàmmu. Kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.